Gaston Production présente.
Mbokk yi, boo bëggee xam ki man ci làmb ji, xoolal programme mu Don King. Mbokk yi, ginnaaw ñi nga xamante ni nii ñeenti roi Gaston Mbengue tëgg na leen, waaye nee na le 26 lay dem ci xale yi, wane ñi nga xamante ni ñooy espoiru làmb ji. Ma ne ko kooku kan ak kan la? Mu ne santa ñi ngi day dellu si waat ànd ak Weuz Jàmbaar. Ñoom ñaar a war a bëri. Mu doon làmb joo xamante ni làmb ju neex, ndax ñaar ñoo xam ne ku ci nekk ngaa wane sa bopp. Waaye yemul foofu, ndaxte pareegul ci lébu yi de. Ma ne ko lan? Mu ne ma Issa Pouye laay indi waat. Xam nga ni moo fi mënoon, waaye day dellu si waat. Issa mel mi ak kan? Aliou Seye numéro 2. Aliou Seye mi doon waalo waalo bu mag. Aliou Seye mi nuy jooy ba tey te noppeegunu. Mu ne Sa Thiès mel mi doomi Double Less, mu topp ci Balla Gaye wala bëreeg Moussa Ndoye bu yaraax, champion gi noonu. Gaston nee na Atou 2 ak Bàcc Guy dinañ ca daje, ñaa ak R5 dinañ ca daje, Samorola ak kan Ama bu Somel. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu, le 26 juin lay am arène nationale, la Don King war a dellu siwaat. Xam ngeen ni saison 2021, 2022, 2023, Gaston Mbengue waajal na ko pour lan? Amateur bi cay Don King le 26 juin arène nationale, Sa Thiès, Moussa Ndoye.
Waaw Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen fay, maa lay fay bu baax a baax.
Tey ñu fekk la fii ci Yaraax, nga waajal sa open press.
Ah.
Sa diggante ak Sa Thiès.
Sa
Ni Yaraax mobilisé et tout. Te ñu ngay bàyyi nga nuyoo, après ñu doog commencé waxtaan, incha Allah.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli si Yonentam, di nuyu àdduna, di nuyu waa Yaraax surtout, di nuyu këru diine yëpp, di ko dalee Tiwaawan, Touba, Ndiassane, Nimzaat ak yëpp, ak Canaba yëpp, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu àdduna, monde entier, di nuyu tamit mooy li may wax, muy kilifa diine yi nekk ci dëkk bi ak kilifa aada yi fi nekk ak kilifa cosaan yeeg yëpp, chef de quartier ak notable yi nekk ci dëkk bi yëpp, maa ngi ñëpp, jaraaf yi nekk ci dëkk bi ak ñoom ñëpp, maa ngi leen nuyu. Di nuyu ndaw yi nekk ci dëkk bi, di nuyu yaay yeeg doom yeeg mag yeeg rakk yeeg jarbaat yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn. Encore une fois di nuyu suma écrit mi école de lutte El Hadj Ablaye Diène, xam mbër nga te nekk fii si biir Yaraax di takk ngem rek, maa ngi lay jox suma loxo. Di nuyu ki nga xam ne kenn la si man, muy suma bàppa, muy Père Ngouda, baax a baax, ak suma rakk Ibrahima, maa ngi nuyu bu baax. Di nuyu waa Yaraax yëpp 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 yëpp, bàyyiwuñu kenn nag, kenn. Xam ne muy suñu préparation open press la nga xam ne lu tuuti la rek ci lii, parce que vraiment ñëpp ñu ngi si biir dëkk bi di préparer open press bi. Mu nekk open press ba nga xam ne tamit ah ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj comme ni ñu ko daan waajee. Mooy li ñu wax rek, ñun lépp lu ñu ñëw rek la ñu war dañ koy def, def ak détermination. Loolu rek lépp dañ ci nañ dem ba mu jeex rek. Loolu woon.
Tey nan ngeen waajee open press bi?
Waaw, open press bi comme ni ñu doon waajee rek, parce que mooy li ma wax, lu bees ak mooy ñëwaat. Waaw, lépp lu ñu gis ak lu bees la. Waaw, lépp lu ñu gis ak lu bees lay doon. Waaw, lépp léppay changé daal, lépp a changé, waaw.
Tey dafa mel ni dañoo gis beneen taxawaay bu waa Yaraax taxawee si combat bi. Combat bee ko laaj wala lu muy Sa Thiès a tax?
Non, Yaraax nag nii lañ mel ci man. Dëgg Yàlla, nii lañ mel ci man. Su ma amee combat, ñu mag ñi bàyyi seen lépp, xale yi bàyyi seen lépp, jigéen ñi bàyyi seen lépp pour renk kan benn jëmm ju doye ji muy benn Moussa Ndoye, muy seen doom ka nga xam ni xam nga mbër nga yar ko ci xale, yar ko, yar ko ba mu màgg, nga xam li nga yor. Moo tax li nga yor da nga ko respecté. Man Yaraax moom mooy li ma wax, aw ma seen fay. Dañ ma yar si ma nekk xale, ma juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, ñu yar ma si, yar ma, teg ma si li ma nekk ba ma agsi fii. Kon tey su ma agsee fii nii, dëkk bi yi ko dalee Yaraax but ba but, Yaraax, Dalifort, Cité Maris, amul kenn kenn ba Daaru Salaam, kenn bàyyiwul Moussa Ndoye. Guddi ñu toll nii ñëpp dañoo taxaw téye temm pour téye Moussa Ndoye. Pour lan? Lépp lu Moussa Ndoye dugg ña nga sa, lu Moussa Ndoye duggul nekkuñu sa. Waaw, ñoom par nañ pour lépp waaw.
Combat bi sa diggante ak Sa Thiès, xam nga lamb ji fu mu lay yóbbu?
Xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Fan la la mën a yóbbu?
Si laa war a jógee doon roi des arènes su neexee Yàlla. Waaw.
Modou Lo de.
Si laa war a jógee doon roi des arènes.
Xam nga sa adversaire?
Non, man sama bopp laa xam.
Xamoo sa adversaire Sa Thiès?
Non, xam naa ne Sa Thiès la tudd.
Xam nga ni Sa Thiès nga tudd.
Waaw.
Seetaan nga ay combat am?
Aw ma ab dit boobu de, démb laa doon Sax toog nii ñu teg ci télé combat am, ma koy ma toog di seetaan, du ma ko seetaan. Man aw ma, damay jàng, ñi may wax doon ñu ma sëkk, si école laa nekk.
Si école nga nekk?
Waaw, ba léegi damay jàng.
Da ngay jàng, mais jàngoo sa adversaire?
Non.
Lu tax?
Man ñoom ñoo may jàngal, samay entraîneur.
Kon say entraîneur ñoo jàng Sa Thiès?
Xëy na ñoom jàng nañ ko, mais man moom ta da tareel rek laa am si kàttanu Yàlla le 26.
Sa Thiès, ñu gis ko mu ànd ak benn confiance boo xamante ni ku xam Sa Thiès xamee ko si loolu, ndax loolu Moussa Ndoye mi ngi siy bàyyi xel bu baax.
Confiance, waaw, parce que xam nga nit ku entraîné ba pare, da nga war a mën a lamboo confiance. Mais ndax naan yaakaar jàpp naa ne man sama xalaat si kàttanu Yàlla lépp lu mu am ëppale wuñu ko.
Doole.
Ëpp ñu ko.
Mystique.
Loolu nañ ko teg ci loxo Yàlla, ëppale wu ma ko.
Bëre.
Ëppale wu ma ko.
Mais li nga doon wax yaa ngi ci ba léegi.
Moom mu lan?
Supporters yi bu ñu yëngalee si kaw si
Moom loolu moom dool du dañ. Loolu moom bañ a dem sax moom gënal. Kon supporter nekk si kaw di yëngal, ma ne si kaw, ma nekk suuf di dox, bañ a dem stade moo gënal.
Foo teg loolu?
Bëgg samay supporter comme niñ ma bëggee, gëm leen comme niñ ma gëmee, wóolu leen comme niñ ma wóoloo.
Sa Thiès, dégg nga lu mu wax?
Mu ni?
Nee na bu dee bëre moo la ko ëpp.
Ah.
Nee na bu dee bëre moo la ko ëpp.
Ah.
Bu dee xeex moo la ko ëpp. Bu dee doole moo la ko ëpp.
Xam nga bu taxee ni Moussa Ndoye yaa ma bëri, yaa ma ëpp doole, yaa ma ëpp xeex, waa géej waay dañ koy rey.
Dañ koy rey.
Bu ah dañ ñeme ko, ñeme ko wax. Kan mooy dajeeg Moussa Ndoye di wax loolu? Mais man du ma jël ku dul ndaanaan. Man wax naa ko, man ndaanaan laa jël, mais ndaanaan bu ma jël maa sa ndaanaan.
Moom Gaston Production la toog wax ko, mu ni moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, moo la dàq xeex.
Waaw, loolu xam-xamam la wax ak xalaatam.
Kon yaay ndaanaanu Sa Thiès yow.
Ma fii ndaanaan maay sa ndaanaan.
Foo teg loolu?
Loolu yàgg na, 2012 laa ko fi waxoon, kenn du ko dindi. Ne leen kuy ndaanaan maay sa ndaanaan.
Léegi moom bu ko bañee?
Bu ko?
Bu ko bañee?
Ah, nañ dem ba jour ba rek, incha Allah rabbi, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Le 26.
Incha Allah.
Looy waajal?
Lépp, mais lépp lu ñuy waaj lu ne day ànd ak yar. Waaw, lépp lu ñuy waaj lu ne day ànd ak yar ak teggin ak respect. Man lu àndul respect rek bëgguñu. Waaw, na supporter yëpp dal, dal, daw ndànk, dal ndànk ba esat ñu supporter seen mbër, Yàlla may ñu dem si kàttanam, ñu àndaat ak ñëw si dal, ñëwaat ci jàmm.
Moom nee na instant yi combat bi yow tegu la bët de jamono ji.
Moom?
Nee na tegu la bët.
Waaye man lay bëreel de, teguma bët, waaye man lay bëreel de. Munu bëre keneen ku dul man.
Mais Moussa Ndoye bi man jaaxal na ma tey de. Lu ñu wax mu këpp si kaani.
Non, man lay bëreel. Bu ma tegul bët, kan lay bëreel? Ah, kan lay bëreel? Kan lay neewal ci géew bi ku dul man?
Ah, yow lay neew si géew.
Ah, mi ngi noonu. Man moom laa teg bët nag guddi ñu toll nii. Sama sibil moom la. Man dañ ma def benn sibil lañ ma tere rek ni ma sibil bi lañ soxla. Léegi sibil boobu mooy Sa Thiès.
Instant yow daan Sa Thiès nga gis nii.
Ci kàttanu Yàlla.
Si bëre.
Dégguma la lépp.
Pare nga pour xeex ak Sa Thiès?
Non, loolu moom xamaguma sax la laa war a def stade fi mu toll nii.
Faa nga dem ba gis ko.
Non, sama entraîneur ñoom, est-ce que ñoom sama entraîneur ñoom day xam fu ñuy waxee ak man. Bu ñu desee fee boo dem ci géew bi ñu ma demal def lii. Suñu tëj ci néeg dama wax nii wala nii wala ne dañuy dem ba stade, defe naa fa lañ ko war a waxee.
Ah, man de gis naa sànq paa bi dugg fii génn, gis naa benn clé bu ndaw bu mu def bloqué waa ji.
Waaw.
Fii sànq ba ngay kaf ak waa ji.
Waaw.
Paa boobu moo la yor.
Non, fii daanaka Yarax. Koo fi gis boo dawee Sonko mu bëre ak yow. Ku fi gën a nekk xale boo boole ay xale léegi ñu wan la kele. Loolu Yàlla moo ko def. Fii la gis nga anecdote laa lay wax. Li ma la wax ne anecdote la. Doomam a ngi ci jotaay bi sax, ñu ngi ci jotaay bi. Bàyyi mbëru Dakar ñëw nañ fi de, ñu baal ma. Biñ ñëwee fii daan nañ magu Yaraax yu bari, mais juróom moom moo leen téye fii.
Kan waa ji toog?
Bàyyi si moom, bàyyi si ki toog, bàyyi si këla toog. Magu Yaraax fii moo toog si gémmiñam, mënu ma mu te rus naa ko fenal si télé. Munoo Moussa, ma ne ko naa moom lamba 71 la deewoon Yaraax. Bi nga juddoo màgg doon mbër la yàmba yeewaat Yaraax 71 71. Booba waxuma la man, mais est-ce que samba bu amee benn bant ci la yem. 1971 la lamba deewoon Yaraax. Boobu tey fee ñuy noddee ne fee ñuy jullee ne fa la lamba ji nekkoon ci jàkk jee.
Ñi déglu sa benn coach, coach Diallo.
Waaw.
Mu ni yaay favori si kaw Sa Thiès, loolu noo ko jàngatee?
Gëm parce que xam na ki mu yor, parce que ànd nañ ci maa moom liggéey ci combat bi la nga xam ne moom musuma ko teg, te dafa jàppoon ni bu ma ko tegee mu metti, mais ba ma ko teg ma tegoo ko nangu ko.
Combat bi jaral na la de.
Bu waaw. Ah, Am combat du la jaral man.
Non, combat bi dasee raw.
Combat bu ma mu jaral ma.
Non, bii dasee raw.
Waaw, parce que waa Yaraax ñoo ma gën a dooleel. Gis nga combat bi Yaraax, déglu ma la wax de, diiran bi ma jëlee combat, biiran bu ma jëlee combat ba léegi, amul lu ñu deful pour mobiliser stade, amul lu ñu deful pour Yàlla may ñu ndam. Lépp ñu ngi koy def, lépp ñu ngi koy def. Gis nga bu ñu dem wax la ko vendredi wala jeudi, boo fi ñëwee gaal yi yëpp nga fekk si tefes, doon fekk si tefes gi, si biir géej ngeen fekk ñu teg ko fa. Ndax lan? Demuñu géej, liggéeyuñu, defuñu dara. Te ku si ne boo xëyee di nga ñëw am sa 5000 wala 4000 wala 10,000 pour def sa poche, mais lépp la ñuy teg fële ndax jëmm ji pour gunge ma stade. Loolu noonu mun naa man ko mu jar ñoom bu leen jaralee loolu, man lan la ma war a jaral? Ka nga xam ne xëyoo jox ko dépasse, xëyoo jox ko mu añ, jox ko mu ndékki, bu ko jaralee mu bàyyi liggéeyam 2 jours wala 3 jours pour renk benn Moussa Ndoye, kon Moussa Ndoye lan moo ko war a jaral? Lan la ko combat war a jaral? Dama rey sama bopp. Déggoo ma wax de, ànduma ak ñu am ay millions, mais ànd naag ñu gëm Moussa Ndoye.
Looy waajal le 26, looy wax amateur yi?
Waaw, amateur yi mooy la ma wax na ñëpp teel a ñëw ñu dugg ci stade. Bu ma sañoon balaa ñu julli timis ñu tàqali ko, ku ne dem ñibbi.
Maanaam ta mooy lan?
Teel a ñëw, teel a bëre, teel a ñibbi.
Moussa Dafa mel ni dañ la wax lu leer ci combat bi wala?
Yàlla teel ñoo may ndam. Non, man du ma déglu ma la wax, nee naa la gàllaaj cinq lan huitième position la si man, huitième position. Entraîné, lekk, tëdd, nelaw, am respect si li ngay def, gëm sa bopp. Gëm nga ma, gëm sa bopp, wóolu Yàlla tamit, gëm Yàlla te wóolu ko.
Foofu nga ko teg daal.
Waaw, dama gëm Yàlla, wóolu ko.
Looy wax Gaston Mbengue?
Moom bailleur la, man mu amuñu fayam, ndax li tëwoon 12 ans xaw ma lu tëwoon 2012 ba 2021 moo ko moom moo ko décortiqué, moom moo ko génne, moo ko décroché. Promoteur bu ne bëgg na sama combat ak Lac Rose si kii.
Sa Thiès.
Sa Thiès. Promoteur bu ne wax na ci moom, seeti nañ ko, man seeti nañ ma. Léeg-léeg ñu proposé ma yeneen mbër ne ma boo jógee si kii nii, moom ñu proposé yeneen mbër ni ko boo jógee si kii, comme ni nga ko waxee démb. Ay promoteur ciblé wuñu ko woon Moussa Ndoye. Man ay promoteur dañ ma ciblé woon Sa Thiès, wax beneen mbër bu ne man leen ki moo war a bëreel dinaa bëre. Xëy na Yàlla def maa moom dañoo gisante matul 15 jours, ñu toog benn jotaay waxtaan, matul 15 jours combat bi taxaw. Moo tax ñëpp naan est-ce que nekkul woon combine wala nekkul woon dara, ton non ordre. Loolu ngëm-ngëm la woon rek ak amoon yaqin ni dinaa bëre mbër yi, mbër mu mën a bëre wala dinaa bëre mbër mu tax ñuy wax wala leen ak leen. Man loolu moo may ñor.
Combat bi yaa ko bëggoon?
Non, moom bëgg na ko woon, bëgg naa ko. Bu ko bëgguloon kay du jël avance. Bu ko bëgguloon moom du jël avance.
Lan ngay wax Sa Thiès?
Yàlla na ko Yàlla may jàmm, mu am salaam ba le 26 mu ñëw, Yàlla may ma dem si kawam.
Ba le 26, Moussa.
Le 26 dina baax bu si di ko ñaanal waajuram bu góor boobu muy sunu baay Double Less, parce que marqué na empreinte Yaraax tamit. On se dit la vérité. Am na lu fi bëggoon tey, Yàlla na Yàlla fëgg boppam mu jóg bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal na wér, na wér, na jóg. Waaw, na jóg. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp, waxuma la ay doom, ñun ñëpp ay doom lañ, mais ñëpp ko soxla. Tey bëggoon nañ gisaat ko parce que làmb maa ngi koy xalaat tey, dama ne làmb dafa namm mag ñi. Làmb dafa namm magu làmba yi. Ana Baye Mbaye Guèye, ana Mohamed Ali, ñooñu ñëpp waxtaan nañ ci démb décortiqué. Ñooñu noonu bu ñu ñëwee si làmb rek ñu taxaw ñu bàkku wala ñu def dara, loolu ça ñu fait quelque chose. Waaw.
Day yee nañ nelaw si.
Waaw, l'enfant chéri de Ndakaaru, xoolal, xoolal, xoolal ñooñu. Waaw, xam nga loolu dafa neex. Billaay magum Yaraax yëpp génnaat. Te le 26 nee na di nga gis lu doy waar. Li nga gis, mais Olof Ndiaye am na lu muy wax: cintu naree baax rek bu baaxee xeeñ, bu naree neex su baaxee xeeñ. Tey la, tey nga gis lépp loo musul gis, tey di nga ko gis.
Nañ gis gumbe.
Lébu yëpp ay génn tey.
Gumbe dañ ko gis.
Déggoo ma la wax, lébu yeeg waalo waalo yeeg bawol bool sax te dañuy ñëw, dañuy fëgg si tey, bawol bool sax dañuy wàcc si. Déggoo ma de, tey déggoo ma, fukki penc ak ñaar yëpp laa la wax, képp kuy lépp tuur fu tuur ne tey dina feeñ ci open press bi. Li may wax ne ku am galañ ba nga xam ne bu ñu ko tëggee nga wàcc, bul ñëw.
Kon man tey maa dem samay bagage dem.
Maa la wax loolu, tey léppay wàcc fii. Mondion pare nañ ci lépp de tous les temps. Tey dañuy tey dañ sàjj fii ba ñu xam ne sàjj nañ.
Est-ce que Kon ba ngoon incha Allah.
Dem. Déggul ma la wax, li si des bareetul. Damay ñëw léegi dem sama yoon. Bu la neexee nga topp ma, damay dem de.
Waaw, ñooy
Bu ma julee 2 heures léegi nii laay jaar dem sama yoon.
Ñooy ànd incha Allah.
Ba heure bu ma neex wax ak ñoom, def ak ñoom, def li may def, këpp soow ñëwaat.
Su ma këppee soo ñëwaat ñu pare. Damay dem de.
Moussa, est-ce que du ma la xaar nga dem ñëwaat?
Ah.
Est-ce que du ma la xaar kon nga dem ñëwaat?
Non, dëgg li ma la wax. Su fekkee sa caméra bi mën nga ko téye rek, nañ dem.
Ah.
Di gis lu doy waar fii, maa la ko wax. Damay yëg ci gaal këpp këpp dem.
Mën naa dem de, sëñ Babacar ay sa maam.
Ko mooy sunu maam ñun ñëpp nag.
Gaston Production présente.
Mbokk yi, boo bëggee xam ki man ci làmb ji, xoolal programme mu Don King. Mbokk yi, ginnaaw ñi nga xamante ni ñeenti roi Gaston Mbengue tëgg na leen, waaye nee na le 26 laay dem ci xale yi, wane ñi nga xamante ni ñooy espoiru làmb ji. Ma ne ko kooku kan ak kan la? Mu ne Santa ñi ngi day dellu si waat ànd ak Weuz Jàmbaar, ñoom ñaara war a bëri. Mu doon làmb joo xamante ni làmb ju neex, ndax ñaar ñoo xam ne ku ci nekk bëgg ngaa wane sa bopp. Waaye yemul foofu, ndaxte pareegul ci lébu yi de. Ma ne ko lan? Mu ne ma Issa Pouye laay indi waat. Xam nga ni moo fi manoon, waaye day dellu si waat. Issa mel mi ak kan? Aliou Seye numéro 2. Aliou Seye mi doon waalo waalo bu mag. Aliou Seye mi nuy jooy ba tey te noppeeguñu. Mu ne Sa Thiès mel ni mi doomi Double Less, mu topp ci Balla Gaye wala bëreeg Moussa Ndoye bu yaraax, champion gi noonu. Gaston nee na Atou 2 ak Bàcc Guy dinañ ca daje, ñaa ak R5 dinañ ca daje, Samorola ak kan Ama bu Somel. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu, le 26 juin lay am arène nationale, la Don King war a dellu siwaat. Xam ngeen ni saison 2021, 2022, 2023, Gaston Mbengue waajal na ko pour lan? Amateur bi cay Don King le 26 juin arène nationale, Sa Thiès, Moussa Ndoye,